Nit ku xamul maanaam bombe à retardement bi mu noonu ci réewam. Moo tax góorgóorlu yi ñuy góorgóorlu ngir fàttali wante fexe ba delluwaat ci éducation boobu, ku ne góorgóorlu ci, maanaam soo ko xamoon, maanaam njëriñ li mooy su dee ni ñun ñëpp góorgóorlu lañ ci lii ñuy wax ni mu nekk ci suñuy doom, ci suñuy ndaw, doo soxlaati benn gendarme buy taxaw ci tali pour ne nañu discipliné wu. Parce que nit ki dafay xam li ne ci moom, xam wareefam ak pénc bi mu koy doxal, te du xaar kenn ku ko ni nii la ak ne la. Nga ne faa nga ñàkk faa ne la ko war a def da koy def. Mais su dee ni loolu nekku ci, mooy ni tu seras obligé si sa giiru dund, si sa nekkin, ngay fexe discipline ñoo xam te ne guy lañu guy. Tey ñun ñi ñeent bu ñu waxoon nañ dem déjjët guy gi nekk fii.
C'est pas possible.
Mënta ne, mënta ne. Très important, am na solo lool lool. Jërëjëf Pape Ousmane. Xam naa ni faaw ñu dem ci actu commenté, waaye laata loolu, ah, xanaa seulement gis na vidéo Cheikh Bara Dolly bi.
Waaye yéen ngeen ne Cheikh Bara Ndiaye dafa nekk ci ay jafe-jafe.
Cheikh Abdou Mbacké daal.
Cheikh Bara Ndiaye. Ñun mariage yi teg loolu nii. Surtout bi mu yëgee bu Ouleye Mané bi. Man nag bëggoon naa cee woo Ouleye mu.
Ba nga dëgg Ouleye Mané.
Ouleye tamit day marié wu.
Yow, jeudi lañ koy takk.
Ah.
Lu leen dal?
Rax na de.
Jeudi.
Date bi suñu data.
Li rax na de.
2025.
Jeudi mooy le 16, non? Oui.
Jeudi.
Ah waaw, kon Yàlla baax na.
Ah, ma woo Ouleye Mané.
Woo.
Ah.
Yéen kon nii lañ leen di bàyyi.
Dañuy woo Ouleye Mané. On se marie, dañuy takk jëkkër. Loolu day dégg naa dañ koy bañ ci réew mi ñu ne ah déet wala yow wax naa dama lay woo léegi.
Ah, nga
Xam naa réseau bi la le temps. Ah moomoo Cheikh Bara ca neige ba de. Mu ngi enjoy, nee na réew mi Yàlla na fi jàmm am, nee na Sénégal jàmm rek moo fi xej.
Amin, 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 Yàlla fi jàmm.
Cheikh Bara nit ku baax la.
Amin waay.
Nuyu leen ko Cheikh Abdou waa.
Abdou bu mag.
Buggoo mu indil la kii, buggoo mu indil la conteneur neige nga def ko business voilà.
Non, déedéet, déedéet, déedéet.
Amoo dara loo ko yóbbante. Neen dina gunge nguur gi nag, wax dëgg Yàlla.
Ban Cheikh Bara kii bi muy wax wala bi nga wax?
Abdou Bara Mbacké.
Moom Abdou bu mag lay wax.
Non, man maa ngi ci.
Moom Abdou bu mag lay wax.
Kan mooy Abdou bu ndaw?
Non.
Le petit visible.
Mais est-ce que com duñu may Bara, Cheikh Bara?
Ah.
Cheikh Abdou.
Xanaa Cheikh Abdou Mbacké.
Waaw.
Cheikh Abdou Mbacké.
Rek dina yem ci Abdou gi rek. Jarul yegg sax feneen.
Ah, Cheikh Abdou.
Waaw, dina wax Abdou rek, comme moom day dem di prier ci glace moom. Di leen wax Abdou rek yem ci.
Les Sénégalais de la diaspora war ngeen ko wax li nees di def ci yaram.
Ah.
Te muy dëgg.
Di bërëngu.
Non, est-ce que nekkul tamit kii Iceberg bi lay wër.
Mais Bara la moo ko dal? Ah.
Dara.
Iceberg bi lay wër.
Lu mu wax mu
Xam nga iceberg glace la.
Le petit visible.
Le petit
Le petit visible.
Le cri.
Lëkërëkë. Lëkërëkë bi lay wër.
Le petit visible.
Lëkërëkë bi lay wër.
Non, mais nag Pastef dañoo baadoo la. Fekk nit rek jàpp ko faxas génne faxas ko génne ko ci Assemblée nationale.
Yow son bi lu mu doon wax?
Com mënuñu am son bi.
Mais xanaa xam loolu mën na am indi dépression. Mais nekk assemblée rek xëy ñu faxas la nii.
Jàmbaar.
Mën na lu ne.
Nga dem toog ca kaw a kaw di seetaan assemblée bi.
Bés ba mu xëyee
Wallaay.
Jouru DPG ba.
Nga ànd ak am mu yóbbu la foo xam ne.
Loolu yëpp.
Bu xolal bu réew mi yëpp doon voté doo nekk député.
Saa ba mu xëyee jël carton am dugg bureau di dajale. Ba mu xëyee jël carton am dugg bureau di dajale la mu fa defoon yëpp. Laa xamoon ne sooy départ na.
Ulay jël ko, jël ko, jël ko, bul hésiter, bul xalaat.
Amul xalaat.
Bul xalaat.
Non mais Cheikh Bara Dolly mi ah.
Non.
Allo.
Li mbaa jàmm la.
Eh, ki kan la nii?
Waaw,
Yaa ngi direct.
Yaa ngi direct.
Yéen moom baa foofu amul classe, baa yéen gis xaalis bi. Waaw, fii de moom lii fi am. Ah, dëkk bi daal moom lii de am Amérique. Waaw, ñii daal tolluñu coow moom. Baa yéen coowul moto yaa ngi wàññi ko waay. Eh, moto yi na ngeen dem régalis seen carte grise yi.
Mu ne ko Nabou Mbaye baaxul. Salma Mbaye rek amul problème.
Ay waay, na ko wax yow Pa Ousmane, dama leen bëgg a woote ne leen jeudi damay takk jëkkër.
Wallaay benn la, benn la, ñun ñëpp ñooy takk jëkkër, donc lépp benn la.
Ñun ñëppay marié wu, on se marie.
Waaw, on se marie.
Une très bonne nouvelle, macha Allah.
Merci, c'est gentil.
Yàlla nañ ci yegg ak jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Amiin, amiin, amiin.
Ah, wax dëgg Yàlla, fan yi nag
Waa yow yëf yi noo ko
Journaliste seen yaram tàng na
Mais lii dañ kaa déggoo wala lan la?
Lan
Nu mu demee, dañ kaa déggoo woon denc ko.
Waaw, ñoom xam naa dañu toog doon waxtaan seen biir.
Non, am naa dañoo am convention des femmes.
Ñàkkul.
Convention.
Waaw, am na convention.
Am na convention.
Am na convention.
Non, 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 Salma, kaa ñu waxtaan.
Yow bàyyi ma paas la.
Non, non.
Nga waxtaan.
Am na convention bu ngeen signé.
Am na ku ma laaj, nee na ma Ouleye, da ngeen bokkoon nattu jëkkër wala?
Kii man damaa foog ne convention bi lañ décidé.
Non, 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 lii du convention, natt la.
Man biñ may jox sama bos yëguma ko sax.
Non, non, lii nattu alxames la.
Yéen ñëpp moom ngeen di wax.
Natt bi booba maa njëkk a teggi.
Loolay code.
Lii nattu alxames la, da ngeen ko teggi.
Yàlla xam na ne daf maa bett, man sax maa tiit, barki Yàlla. Barki Yàlla, betteel la de, betteel la de. Yàlla xam na loolu, betteel la de. Betteel la.
Sant Yàlla.
Waaye lii neex na de, yéen nii ngeen ko dajalee.
Waaye comme Nabou Cor maa déjjate ko ci 2025 bi, du fi bàyyi kenn, di nga dem, di nga dem. Man nga xam ne toogaay bu dëgër laa toogee.
Non, ma Fatima, est-ce que duñ xaar tuuti? Waaye Fatima mën na cee topp de, lii te lii natt la.
Ci yoon bi de, moytul de, Fatima ci yoon bi de.
Lii natt la.
Da ngay gaaw rek mbaa Fatima bàyyi la fi.
Lii natt la, du ma la du xolal, amuñu nëbboo, may wax ak yow. Lii teggi alxames la wala teggi lan? Wala samedi?
Moom alxames la teggi.
Yow alxames nga teggi, ah?
Waaw, man de jeudi laa teggi.
Ah waaw, mais dee leen leeral, dee leen leeral, dee leen leeral bu ngeen bokkee natt. Internet yi ma doon laaj di ma message naan ma nu mu demee noonu, dañu bëgg a bokk ci seen natt beeg nangam ak nangam. Natt nag am na, waaye am na ñuy jot a teggi.
Nee ko natt baa
Waaw, mu ngi sama loxo, mais souvent ñi yor natt bi yëpp ñooy mujjee teggi.
Voilà, loolu la nag, loolu la, loolu la. Waaw, nañ ko comprendre noonu.
Voilà, nañ ko xamee noonu. En tout cas kontaan nañ lool lool lool.
Merci beaucoup.
Qu'est-ce qui se passe? Man dañ ma koy laaj, mais tey maa ko bëgg a laaj. Parce que Macky Sall bi mu fiy nekk, Dañ ne ñun taluñu woon dara.
Wuyul.
Macky Sall ay kaso la ñu yéene woon ak ay lacrymogène. Nguur gi changé, ñu focus ci suñu bopp. Léegi lan la loolu, da nga koo dund wala?
Bah, c'est vrai que ne période Macky Sall, comme man sama jëkkër près ki ma bëgg a takk depuis 2016 lañ xamante. Moo yoroon fi takk, mais mbiru na bu nu mu tëddi Macky Sall, xam naa taloon naa leneen lu dul loolu.
Macha Allah.
Entre dem kaso, dem manifestation, wax fii, dëgg di fële, voilà. Chaque jour sa xol di naqari, di nga tal leneen lu dul bëggante. Sénégal daa tolloon fenn foo xamante ne juste man ak détenu politique yi. Entre kaso yeeg, reportage yeeg, exilé yeeg, di nga tal leneen lu dul ay bëgganteeg yooyu. Mais vu que nag loolu wàcc nañu te réew mi delluwaat na nu mu tuddati fam newoon, mais après ku ci nekk da ngay tal bëggante, tal voilà njaboot, tal leneen ak leneen. Xam naa looloo tax mu daanoon doo suñu kaw.
Gis nga Jomaay bi ñu ko joxee lenge yi ba pare fële sikat bi mu fa génnee, xam nga dañoo xëy rek Pa Assane ñëw ci réew, ñëw ci plateau bi naan réew mi neex na, wallaay réew mi neex na.
Mu naqari ci
So réew mi ngi soogaa
Bu ngeen koy wax sax da ngeen di nooy waale, réew mi neex na.
Waaw, neexaay bi nag moo ñu yóbbaale.
Réew mi neex na.
Waaw, loolu la nag.
Bu ñu ko waxee, bu ñu ko waxul, réew mi neex na.
Wallaay ku fi.